Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo leen di nuyu nuyoo bi gën a sell. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, ñoo leen di nuyu nuyoo bu sell, bu sedd suñu xol. Kaddu gi nag mën naa bañ a gudd, ndaxte kaddu kër sëñ Bassirou, sëñ Cheikh Fatou mais moo ko yor. Waaye damaa fee ñëw ñaari kaddu. Gii kaddu suma kaddu bopp la, gii kaddu kaddu Cheikh Omar la, mi yilif kër sëñ Maxtaar. Di seen mag, di seen baay, ngeen nangul ko, ma fekkee teg sama bët, man kaa seede. Abdou Gabou, jërëjëf. Xëy na yéene yi day ëppoon na lii. Man ñi ma gis ñuy nab nabi ci kër sëñ Omar gi, ay xarit laa leen def bu wér nag, ndaxte luñ fi def kër sëñ Omar te ñun ñoo ko war a def te mënuñu ko, amuñu jot googu, buñ ko dee def kon dañu war a jàppale ci saayir, jàppale ci baatin. Rawatina nag Cheikh Gueye mii tey moom borom bis bi, di koo xam ne ñépp la talal loxo, ñépp la jox worma, ay kilifaam yépp ak rakkam yépp. Loolu moom mën naa ci seede. Cheikh Omar moom lay nuyu di la sant, di ànd ak yow bis bi, di la wétlikoo. Njaboot sëñ Omar bi, lii nga def nii de leer na Sëriñ Tuubaa Mbàkke, su ko ñépp defoon jàmm rek moo fi am. Waaw, ñun nag suñ jëf ak suñ wax du loo xam ne dañ koy wax ci public. Yow xam nga, xam naa. Waaw, waaye nag ñoo ngi ñaan ci doole Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Omar, ànd bi yàgg lool. Sëriñ Cheikh Abdou suñu borom bàyyi ko fi, ñu ànd ak moom di liggéey Sëriñ Tuubaa ba fa ko suñu borom soobee. Lii la Cheikh Omar ne woon naa la ko sànni ay kàddu yoo xam ne ànd nga ak moom te yéen a bokk waajur, jiital nga ko te fakkastuloo ko, te moom ab tukkikat la. Kon kër gi su amee jàmm rek, ginnaaw Yàlla sa jëmm ji la, ndaxte yaa fi nekk ak Cheikh Mbacke ak Habib ak sëñ Fallou. Kon ñoo ngi ñaan seen ànd bi gën a dëgër, ngeen yëkkatandoo, di tegandoo, di dóorandoo. Leneen li ci des nag, Cheikh Faty mi nga xam ne sëñ bi moo ko fi bàyyi, sëñ Cheikh Abdou Fall yilif kër sëñ Bassirou gépp nag, te bu nekk kër sëñ Bassirou, sëñ Modou moo tax ñuy wax, sëñ Saliou, sëñ Maxtar ak doomi soxna yi. Kàddu googu Cheikh Faty moo ko yor, bu jotee dana wax waxi sëñ bi, ñaanal nit ñi ba jëlee fi jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Imam Cheikh Gueye ma ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, sëriñ Cheikh Abdoulaye Diop ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir moo jotal ay kaddu. Kaddu yi nag daf koo dëxëñ ci kaddu yi sëriñ Malick mi nga xamante bi ne moo fi jëmi sëñ Omar, yàlla na fi yàgg te wér, ak kaddu ki nga xamante bi ne moo yore kaddu sëñ Omar, muy sëñ Khalifa Diop. Sëñ Cheikh Abdoulaye Diop ibnu Cheikh Amadou Bachir Mooy jotal cant ak ngërëm ak ñaan mu jëm ci ki nga xamante bi ne mooy imam Cheikh Omar Diop Ibnu Sëriñ Mouhamadul Mokhtar, ci jëf ji nga xamante bi daf koo def te defal ko mboolem askan wi yëpp, defal ko it Cheikh Omar Diop. Ndax Cheikh Omar Diop mi nga xamante bi ne kat moo ñu mel ni ñun ñëpp, keroog ba muy jógee Ngaabu di ñëw Mbàkke Bool bii di ñëw fii, yar donga yi ak njaboot yi képp moo ko fi taxoon a ñëw. Kon nag ñi nga xamante bi ne dañ ko fee nekkal, mu tàmbalee ci sëñ Mbay Daara mu yore daara sëñ Omar Diop ji ak sëñ Naar Ibnu sëñ Mahamadou Abdoulaye ak Cheikh Omar Diop mii toog tey ji yor daara ji di Daaru Tanzil ak Cheikh Abdoulaye Mbacké mi nga xamante bi ne mooy doomi sëñ Assane, muy ñeenti daara yoo xamante bi ne ñu ngi fii ci biir Ndiobène. Sëriñ Cheikh Abdoulaye nee na mi ngi leen di seereel cant goo xamante bi ne ginnaaw bi mu sant Yàlla ak yonent bi sëriñ Tuubaa Cheikh Omar, waaye mi ngi sant Cheikh Gueye mii cant goo xamante bi ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Loolu li ko waral mooy Cheikh Gueye imam mii de way juróoma muy sëriñ Mouhamadou Makhtar. Maa ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi déglu sama kaddu nga wax ci sa làmmiñ ginnaaw Faatiha nga jàng fukki Lixlaas ak benn, ñu addi Yàlla ko sëriñ Omar ak sëriñ Mouhamadou Makhtar ak mboolem ñëpp sëriñ Omar Diop yëpp. Waaye sëriñ Mouhamadou Makhtar day ñun njabootu sëriñ Bassirou Diop gi dañ ko munta fay, ndaxte keroog bi sëriñ Assane mi fi njëkk a wuutu sëriñ Omar, maanaam ca ngay fekk fa sëriñ Mamadou Bassirou di rakkam di taalibeem, daf koo yabal ne ko demal Njaambur, boo demee nga samp fa daara, nekkal fa sëñ Omar, nekkal ma fa. Ci ndigal loolu képp la sëñ Bassirou jóge ngay gee dem Ngol, booba ànd naa ca. Ba ñu fa demee am na fa 16 at, sëñ Bassirou Diop samp fa daara. Sëñ Makhtar Diop nii tey di way juru imam Cheikh Gueye nii mooy roon daara ja, moo ñu jàngal alxuraan. Mu tàmbalee ci sëñ Assane ba ci sëñ Cheikh Abdou ba ci Baye Cheikh ba ci man mii tey maa ci gën a néew ay at. Kon kookee maanaam kenn mënu ko fay, waaye rawatina ñun waa kër sëñ Bassirou. Waaye Cheikh Gueye imam sëñ Cheikh Abdou moom Cheikh Mamadou Bassir nee na lii nga def te muy li nga xamante bi ne mooy jëfi mag, te it Yàlla suñu borom alquran ci boppam dafa wax ne xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, ki gën ci yéen bokk na ñi gën ci yéen mooy jàng ki jàng alquran ba mokkal ko, rawatina mokkal ko te muy lu néew lu amoon ci dëkk bi te nga Yàlla wërsëgal la ko ba noppi di ko jàngale. Kon Yàlla suñu borom jox na la martaba bi nga xamante bi ne maanaam mooy martaba yi nga xamante bi ne moom la ñëpp di wut. Kon sëñ bi mu ne maanaam cant mënta weesu cant ba weesu cant, waaye am na cantam fu mu tàmbalee ci yow ak njaboot bi yëpp. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dongo yi nga jàngal alxuraan, te jàngal bi ngeen di jàngal alxuraan du dongo yi rek ñoo koy jëriñoo, yow ak waajur yi dongo yi ak dongo yi ñoo koy jëriñoo. Ndax noonu ko suñu borom waxee ne li nga xamante bi ne mooy aw yiw, maanaam boo jàngalee benn araf doomu aadama bi ci alxuraan, benn araf rek la wax, nee na booba yiw maanaam suñu borom da koy fay fal fukki yiw, muy baa siin miim. Baa siin miim rek, baa gi oroful la, miim gi oroful la, siin gi oroful la. Kon lenn lu ci nekk ci arafi alxuraan yépp ni ko Yàlla waxee ci alxuraan te dige ko ne benn araf bu ci nekk suñu borom da ko fay fukki yiw, Yàlla ko defal dongo yi, defal ko waajur yi, defal la ko barke Sëñ Tuubaa Cheikh Omar Diop. Kon loolu rek la sëñ bi waxoon ne nañ ko tënk ci ay kàddu yu ñëw rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Xam naa kon Dañ ci daal di njàmbaas ak kàddu rek di sant Sëñ Abdou Khoudoss mii nga xam ne moom la ñu àndal jataay bi ak Sëñ Fall mi nga xam ne moo nekk ci biir daara ji, mooy borom daara ji. Ndax xam naa ji daara ji daara boppam la, moo yor xale yi te it def ci liggéey bu rëy rëy. Ñu ngi koy sant ak sëñ Habib ak sëñ As mi nga xam ne mooy di ko yor koo xam ne ku amul taalibe nekk ci biir daara ji yor ay dong di leen jàngal, di ku mat a roy. Li muy tut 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 tànk ku mat a roy la, ndax cër bi mu amee nekk di jàng xam-xam ci biir daara ji ak di jàngale ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi ci biir daara ji. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant waa koñ bi yépp nag, ndax ay donga boo dëkkee ak ñoom koñ bu mu dëkk rek sonal nañ leen, waaye ñoom xajoo nañ donga yi nag, xajoo nañ donga yi tey yëg naa ne xajoo nañ donga yi. Kon koñ bi yépp ñu ngi leen di sant ci donga yi, waaw, ci donga yi dugg gi ñuy dugg ci biir kër yi di ñaan ndox baa ñu dugg di def leneen. Yéen it ngeen xajoo leen, ñu ngi leen di sant loolu ci loolu, di ñaan Yàlla mu fay leen ci barke Sëñ Tuubaa. Sant sëñ Ousmane Baye Fall mi nga xam ne mooy Baye Fall sëñ Maxtaar, ku jàmbaar la sëñ Ousmane ak sëñ Mbaye ak ñoom ñëpp rek. Waaye sëñ Ousmane day ku jàmbaar mook sëñ Cheikh Niang ci daara ji, di ku jàmbaar ci suñ jëmm yi nag, jàmbaar la lool ci suñ jëmm yi. Kon ñoom ñaar ñu ngi leen di sant di leen beral ak cant bu rëy rëy ci suñu xol. Xam naa bu ñu limee dañuy juum, waaye ñëpp lañ sant gërëm ñëpp. Yal na Yàlla defal tawfiq ak taysiir.